Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wa zidni bax dara fi abkara. Bay la ci Seex Fatma magum Basiiru Alaaji Sidi Fallilooy Moxtaar ma ku fi gën a bëgg Alaaji Fallu Mbàkke defal nii nu màggal Sëñ Fallu baayu mbeen.
Billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waskur qilaami waxmad kalaami bila malaami wala mtiraa'i. Saddid lisaani nawwir janaani sofi amaani wazid baraa'i. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Noo ngi ziyaar ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wii nga xam ni mooy weeru rajab. Ñu di ko wax sax shahrullahi, weerub sunu borom. Ku bari ay tur la moom weer wi, waaye darajaam moo ni toll. Muy weerub jullit ñépp, ndax ku ne xam na ni julli juróom ci weer wii la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jote. Muy kodo boo xam ni bi mu demee al isra wal mi'raj, mooy bisub rañaan ba, guddig rañaan googu la ëndaale sërica bii muy julli juróom. Yoonu murit it Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul moom it jël ci cër bu rëy rëy boo xam ni waxal na ko boppam ci ay barab yu feccantikoo. Waaye it Sëriñ Cheikh Thiam muy sant boroomam ci juróom benn fanu weeru rajab, te xëy na sax booba mën naa bañ a xam weer wi, waaye laa mën na koo bañ a gëstu, waaye moom ndigalul sunu borom lam ci amoon rek moom la jëfe. Waaye nag bis mi ci tey di juróom benn fanu rajab moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul laqatu woon ci barab bu tedd boobu di Matlabul Fawzayni, ñu tudde ko tey Matlabul Fawzayni, moo nekk ca kër Sëñ Saliou. Xasida googu bis bii la ko bindoon, mooy juróom benn fan ci weeru rajab. Nga xam ni xasida googu mooy kaaraangeeg Tuuba. Mu wax ci xéewal yu bari yu yaatu yoo xam ne sunu borom defal na ko ko tamu ñaan ko ca. Ndax mënuñoo wax santuk sunu borom te jaarewuñu ko ci bunt bi nga xam ni ca la góor yàlla yi naane, muy buntub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax moom bokk na li gën a dëgër ci ni muy xuuse ci géejug sant sunu borom subhaanahu wa taala, moom Cheikh Ahmadou Bamba, muy ashukru, muy shukru ni'ma ilahiya, sant xéewaluk sunu borom gi, di ko jooxe ci aw mbindam, ci jooxin woo xam ni ci xéewaluk zahir gu feeñ gu ni gis wala xéewaluk baatin, waaye lépp da ko delloo ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni moom mooy réseau bu mag bi nga xam ni xéewaluk sunu borom bii ci moom lay balluloo di ñëw ci jaam ñi, mooy réseau bu mag bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp xéewal bu ngeen gis mi ngi tuxoo ci réseau boobu di ñëw ci mboolem mbindeef yi.
Kon moo tax sëriñ bi it am ci cër bu rëy rëy rëy, moo tax muy feeñal moom ak sant Yàlla ak xéewal goo xam ni sunu Boroom xéewalal na ko, muy ni'matul islam, muy xéewaluk islam. Comme loolu dañuy ciy jàngate ni kenn koo xam ni am na xéewal gu muy sant sunu Borom te mu bokk ci diine islam, yow ca nga bokk, yow ca nga bokk. Ñu ni jàppe ne yéen salaa salaam xéewal la goo xam ni Yàlla moo ko xéewale mbindeef yi, waaye ñun ci lañ wëlbatikuwaat jàppaat ni Sëriñ Tuubaa it Yàlla moo ko xéewale mbindeef yi, comme ni ko Cheikh Sidiya waxe: a Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqi kullaha mawlaaha. Sëriñ Tuubaa mii daal neexul ba neexul, waaye ab xéewal la goo xam dafa jóge ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Mu am ci moom ak tawféex ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa, ak di ko liggéeyal ba mujj mu wax ni: dafirtu wa bil alaai inni muhaddisun bi kawni xadimal Mustafa wa huwa yaxfadu. Tuufu naa day man si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci ay xéewal sunu Borom subhaanahu wa taala yu bëree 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 bëri. Loolu nag moo waral may waxtaane xéewal yooyu, ndax sunu Borom moo digle ci Alxuraan: fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Sunu Borom bu la defaree ay xéewal, na ngeen ko waxtaane. Moo tax Sëñ Tuubaa waxtaane xéewal yi, wax ni moom day mooy nekk gi mu nekk liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la waxee ni loolu moo ma woo ma mujj di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ni du deñ mukk moom di xayri naafia, kuy jëriñ rek Yàlla moo la jëriñ. Moo tax mu ni daani ila madxil muxafa Muhammadin shukuri faridan lam yazal xayra nafii. Moo tax Serigne Cheikh Thiam wax ni moom sant gi muy sant sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi koy roy ci Serigne Touba mi nga xam ne moo waxoon ni wajjahtu shukriya ila arrahmani almaliki arrahimi zul azmani. Sama cant daal maa ngi ko jubale ci Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ni mooy buur bi, mooy aji xéewale ji, mooy borom jamono ji, jamono yépp, waaye mooy yërëm képp ko soob ci àdduna ak ci àllaaxira. Moom rekk laay jëmale sama cant, ndax Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mooy dund te moom rekk moo amuk fay. Waaye ci biir loolu danoo wax ni bayit bi dama koy gis lu bari, waaye Serigne Cheikh Thiam it am na ci lu mu mën a sant Yàlla, mooy habliya xayral xismi fil maqaasimi wali dawi diini bi jaahil xaasimi. Bayit boobu mi ngi déroulé ci, mi ngi wëlba, mi ngi nekk ci réseaux sociaux yi, bari na ci jamono ji dañ koy gis. Waaye men dañ cee ñaan ni sunu Borom maa ngi lay ñaan nga may ma xayra xismi, gën gi cër ci séddalekaay yi ñuy séddale, séddale bi daal nag ma may lu ca gën, ak ñi woroomi diine yi ci daraja yi Xaasim. Mu mel ni Xaasim moomu doomu Yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom mi bàyyi seex sëñ Xaasim it mi ni jëmale ci bayit bii moo ko daan téyal boppam di yëy guro ba mu mokk, mu jël ko sol ko ci gémmiñam. Kon loolu rek doyoon na moom mu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Te bu demee ci Alxuraan it dafa wax ni waa kër Daawuda yi alayhi salaam, mooy yenent Yàlla Daawuda, dañ daan sant Yàlla. Yenent Yàlla Daawuda, képp kuy ñeeño rek, maa fa mi ñu ngi seete woon Sëñ Ahmadu Daam, Yàlla na ko Yàlla dollee tawfiix ak wér. Mu damaa dugg si ñuy toog maa yéen day yent Yàlla Daawuda mooy seen maam, képp kuy ñeeño rek mooy sa maam, moom yent Yàlla Daawuda, ndax moom la Yàlla tàggataloon ak weñ mu ciy def lu ko neex. Kon nag kenn ci ay sëtam bu wëlbatiku waatee di sant Yàlla sant goo xam ne sant gu fës la, Andi kooki mbokk jullit ñëpp, te Yàlla wax ko ci Alxuraan ni: "I'malu ala Daawuda sukran wa xalilun min ibadiya shakur." Waa kër Daawuda yi dañ daan jëf di ma sant, di rey ay gàtt, di togg ay bernde, di ma ko sant man Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla tudd gi mu ko tudd, wax ni ñoom doon nañ ko def, ñëpp war dañ leen a war a roy, ñëpp a leen war a roy ci sant kooku. Saytaane it mel ni dafa tëkkuwaat xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mel dafa waxante ak Yàlla, lancé ko défi, wax ni ko: man danaa fexe ni sa jaam ñii dey duñ la sant. Mu mel ni Yàlla bi mu waxee sant gi, joxe dayo bi sant am ci jaam bi, seytaane mi nga xam ni moom dafa bañ doomu aadama, moom rek la bañ, mooy noonam. Yàlla ni na ngeen ko jàppe noonu, mooy sunu noon. Mu ni naa fexe ba ñooñu ngay wax duñu sant Yàlla. Naa leen dikke seen ndijoor, dikke leen seen càmmoñ, dikke leen seen kanam, dikke leen seen ginnaaw, ba duñ la sant. Suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajid aksarahum shakirin. Kon suñ demee ba Sëriñ Cheikh Thiam dugal ñu ca santuk sunu Borom gi, war nañoo sant Yàlla. Kon rëcc nañu saytaane, rëccagum nañ saytaane. Yent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa wax aw ñoñom ni leen: waskuru xiina alamu rabbukum ilaaman muakkadan, muakkadan. Yent Yàlla Muusa dani: fàttaliku leen, yéen jaam ñi, yéen sama nit, fàttaliku leen bu baax ni Yàlla xamal na leen te déclaré na, feddali ni ak cant. Yàlla wax na ko. Waa kër daaw Muusa moo ñoo ko waxoon, waaye yéen saa sam ci Alxuraan ñëw na ci: la in shakartum ala niamihi la yazidannakum. Muusa moo ko wax aw këram, waa këram, ni leen ni su ngeen sante Yàlla ci xéewalam yi, la yazidannakum, daneen leen dolli moom Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Min fadlihi, lu mu leen di dolli mooy ci ay ngëneelam la leen di dolli. Ngëneel gi ñun séddu nañ ci, ndax liñ ci séddoo mooy Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu. Wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yashaau. Ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla te moo koy jox ko ko soob. Te Serigne Fallou Mbacké ci weer wi la gën a jamono, xëy na dañ ci dikk ci kanam. Waaye wala in jaxattum ni'matallahi, su ngeen weddee xéewalug Yàlla gi, mooy ma xéewale kenn ci jaam ñi, ma xéewale ci kenn, nga weddi ko, wax ni kooku amul xéewal, wala ilaa nga di ko jéem a diiŋat ci xéewal googu, man Yàlla ma mbugal leen azaban shadidan, ma mbugal leen mbugal mu tar. Ndax dañ ni ñett ñi rekk moo am ci say mbokk, mooy koo xam ne yaa ko sut, santal Yàlla ci sut gum la sut, ngir boo bëggee ker dem làqatu ci moom. Beneen ba ca topp, koo xam ni yéen a tolloo, kooku Yàlla, santal Yàlla ba ngeen tolloo, ngir lu ngeen def ngeen defandoo ko. Ak keneen ki nga xam ni ñooyu ñoo am, mooy ak keneen ki nga xam ni Yàlla dogal na ni yow yaa ko sut, santal Yàlla nga dimbali ko. Ñett ñii rek a am. Kon xéewal gi ngay sant Yàlla mooy bul gis ni Yàlla xéewale na ko, nga di ko xeex wala nga di ko contre wala nga am benn kii, loolu mooy joxdu, mooy weddi. Soo ko weddee rek, Yàlla nee na ma mbugal la. Gën koo leeral ci Alxuraan, daan di wax ni: la in shakartum, su ngeen santee, la azidannakum, ma dolli leen. Lu ma leen dolli? Min ni'am yi, ci samay xéewal. Waaye wala in kafartum, su ngeen weddee xéewal yooyu, inna azabi, na ngeen xam ne sama mbugal day la shadidun, lu tar la. Mbugal gu tar gi nit mën na koo xamee ci mbugal du tar doy na sëkk. Sama rakk ji am ay milliards, ma añaane ko milliards yooyu, am boru 500 000 boo xam ne ña ngi ma cay njatamal, waaye am naa kañaan dem ci yow moom laaj ko 500 000, loolu doy na mbugal. Loolu mooy mbirum zahir bi. Baatin bi nag moo ko raw. Baatin bi mooy nga xam ni kii am na ijaaba gu Yàlla def ci moom. Soo demee ca moom, lii ngay jàmbat mu saafarawu, nga kañaan ba doo fa dem ba far loru. Est-ce que xam ngeen mbugalum Yàlla nu nekk lay dikki? Wal iyaazu billah.
Ba ca topp mooy reconnaître, mooy xam, mooy reconnaître lañ koy wax yaakaar naa ci français, mooy xam, mooy yëg, nangu xéewalu sunu borom ci sa xol. Mooy ashukru dëgg-dëgg huwa i'tiraafu qalb bi ni'amillahi. Mooy reconnaître xol bi mu yëg ni nangu xéewalu sunu borom gi. Loolu mooy sant bu njëkk. Balaa ngaa def dara, avant tout mooy xamal ni reconnaître sa xol bi xéewalu Yàlla gi dëgg la, nangu naa ko. Te loolu mooy wa sanaawu ala llahi biha, ta nga ci tagg ci Yàlla nag ci xéewal googu, tagg ko ci. Wa sarrafuha fi mardatillahi, ta nga di xéewal googu nga di ko def, fexe na di ko soppax di ko indi lu neex Yàlla. Waaye Yàlla xéewal la ba pare nga di ko def ci lu naqar Yàlla, loolu ak mbugal lay jur. Santoo da ngaa weddi. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni xaqiqatu shukri la daa man alima shuhuduna min dil jilaali niama. Dëggi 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 sant nag, bu ngeen ko dee dégg dëggi dëgg, xaqiqa bi mooy seede xéewal yi la sunu borom defal, nga seede ko, xam ni sunu borom defal na la xéewal. Asamaan sii mënoon na koo jël wàcce ko ci yow mu tàng jër, defu ko. Mu aj ko ba ca kaw, aj jant ba ca kaw, mu leer la jant bi 100 mètre rek boo ko jigee mu lakk la, mu nga ruy. Moom mu téye ko ba yaa ngi ciy dem panneau solaire di ko ci utiliser, di ci def leneen leneen, di ci jaaru, di ci def ay yeneen xéewal, nga lànk di bañ koo sant. Kon da ngaa war a xam loolu. Ba ca toppit mooy suuf si mënoon na saa soo dëggee mu rëngi-rëngi, nga xam ne sooy dox yow ci danger ngay dox, waaye fexe na ba def ko mu tal. Boo lekkee mu rees, soo bëggee dem tuur ndox dem tuur ndox, leneen soo ko bëggee def nga def ko. Kon santal Yàlla. Sëriñ bi it wax ni ci weeru rajab bii jël raage daan ni radda ilayya Allahu maa lixtaara xabla fawaatin faraxan muxtaara. Sunu borom de lim ma tànn lépp, moom sunu borom subhaanahu wa taala jox na ma ko, dellu si na ma ko avant muy faat ci weeru rajab. Sëriñ Tuubaa loola tënku rajab, ñetti bayit yooyu muy am mbégte ci daraja yonent bi sallallahu alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi ak mbégte la ci moom, mooy Yàlla delloo gi mu delloo Sëriñ Tuubaa mbir yi ba dara faatu ko ak lépp lu ko rawoon, dara lam ko tànnal lépp mu jox ko, loolu yonent bi da caa bég. Daan ni jamilu hamdi wa shukuri wa shukuri abada li gayri baaqin bil xurufi ubida. Daan ni sama rafetuk cant ci làmmañ ak sama rafetuk cant ci jëf, mooy jëf rendi dara wala nga togg dara wala yooyu ay jëf, xeetu ay jëf la, loolu jëf ay jëf a koy def. Bu ko defee ñu santaan ñëpp rek te xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ni ma dégg sama sëriñ bu tedd ba Cheikh Saliou Touré wax ko, daan ni woo ko moom sëñ Touba mu wuyu la, faj say aajo, delluwaat ci boroomam, moom rek ci moom la tàmbalee, ci moom la yam. Wax jooju dama ko dégg mu maanaam woo moom Sëriñ Touba mu ñëw wuy si la, faj say aajo, delluwaat ci boroomam, ci moom la tàmbalee, ci moom la yam. Kon bu ko defee ñu ngi santaan ñëpp di gërëbaan ñëpp. Sëriñ Cheikh Thiam nag loolu mu xam moo tax bañ ko bëggee tudde doom, yaakaar naa dani sëñ Modou mi tudde leen ko Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, ñu bokk di sant moom lépp da ko moom cantam bi da koo jël dugalaat ko ci mbirum sëñ Touba. Yàlla lay sant de, waaye da koo dugal, da koo jaarale ci buntu sëñ Touba. Te it am na kéemtaan yu mu mën a sante, ndax Alaaji mii de lu yàggut man moom gëm naa am ay baay ak ay nangam. Waaw, bu dee des baay nag nangam baay la, waaye wàllum cërum Yàlla bi nag gëm naa ko, ndax ñu lu yàggut dara matagul 3 weer wala 4, Alaaji mii soxnaam daa am daa toll diggante, ñu yóbbu hôpital muy dem ak a ñëw rek. Baye Cheikh woo leen leen ba ngeen ñëw, mu leen kii amagul doom, bisu àjjuma lay am doom, bisub àjjuma lay am doom. Bi ca yaakaar na àllarba gu affaire yi sonal ko, ñu ni ay nañ ko yóbbu, xëy na nangam man nañ yóbbu rek, waaye mun leen toog leen, ci àjjuma ga la am doom. Loolu ajab la, loolu nañ ko sant Yàlla dal, loolu ak sant Yàlla rek. Kii moom tamit moo soxnaam war a am doom, sëñ Modou mi mu ne ko bisub samedi lay am doom, waaye bis nag sëñ bi loolu ba pare góor lay doon. Loolu nag xamoon nañ ko ci gaa yu baax yi, sëñ Alaaji, yéen gaa yu baax yi ngay seen tur yi ñi ngeen di liir ci kéemtaan yi ñu daan def ak yi ñu daan wax ak yooyu.
Loolu moom da koy sant Yàlla rek. Kon maa ngi santaat bu baax sama mbokk yi.